Asalaamaaleykum mes amours, na ngeen def? Na mees naa leen yéen ñëpp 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 ñëpp. Moo tey nag moom gisal ngeen ko seen boppam. Waaw, marinade la ñuy ñëw defar fii avec la famille verte. Famille verte a ngi nii, fas yéene koy ñëw defar suñu marinade bu am jom tamit, dëgg neexul, ak feetu Pâques yi ñi ñëw jublu si, ak korité bi ñi ñëw dugg si nii tamit, après le ramadan bien sûr. Marinade passe partout nag laa ko tuddee. Mën na dem ci ginaar, mën na dem ci ndawal, ah, mën na dem ci jën, mën na dem si lépp. Yaa ko tere neex daal. Da ngeen di xool bi, xam ngeen manqué wul dara. Kon marinade passe partout la, saf na, neex na. Voilà, ñu ñëw na ak présentation bi. Bon, am naa fii sama ciboulette, soble ñax bi ma daggati ay morceaux. Voilà, bi ma daggati en de petit dés. Am naa fii samay persil chinois, coriandre, li ma koy daggati moom tamit après. Am naa sama thym fii, suñu kaani piment, poivron pimenté baa ngi nii, gis ngeen ko, des fois day saf sàpp. Suñu poivron baa ngi nii, suñu kaani baa ngi nii. Sama doom day cokkal cokkal de la tudd, mee nag waaw góor. Voilà, cokkala ngoog, aaya ngi nii, kaani sofia ngoog, guana ak yeneen xeetu kaani, yéena ma gën a xam. Suñu échalote yaa ngi noonu, échalote yi ma ngi noonu. Voilà, lii lañu war a dagg dogat yépp, def ko ci biir machine bi, wal ko. Bon, suñu laurier ngi nii. Ku bëgg nag def laurier en poudre bi, may man bi moom bi la préféré. Bi suñu gingembre bu ñu dëbboon ak kaani ba pare weer ko. Lii suñu sel la, piment sec, poivre, suñu curcuma, suñu sept épices. Maanaam daal lii daal épices yi la daal, yéen a ma gën a xam ci bon goût ici et dolli, et cetera et cetera. Ku nekk yaay xool épices yu la neex nga def ci biir, juste pour safal ko rek. Di ngeen gis goût bu neex la lay jox. Ay ca ñu ñëw fii ci affaire yi: citron, ndoxu limon ngi la am, vinaigre, suñu huile boo ci def baax na, ak suñu lem. Fii suñu sauce soja bi la, voilà, ak suñu moutarde. Ay ca nag léegi ñëw tàmbali. Yéen a koy gis nii, jëlal, macha Allah, manqué wul dara. Lii nee naa la sa yàpp ginaar, sa yàpp xar sax, sa yàpp xar, marinel ma ko ba mu saf, nga seet appa talo foofa taj. Ok, ay ca ñu ñëw ci mélange bi. Ay ca gis nga leen nii, jamboo jamboo de lañ leen def noonu. Waaw kay, daggati leen ñoom ñëpp ay dog yu ngand nag. Waa gis ngeen, ñoo ngi nii, ñoom tin ngoog, oignon baa ngi, échalote bi ak benn doom bu dijj. 4 échalote laa yoroon fii, plus benn doom bu dijj bu kii soble bu xonk bi. Piment baa ngi nii, yow yaay xool la neex rek nga def. Lii ça va à 5 gousses d'ail. Poivron bi aussi yaa ci xool. Lii aussi gis ngeen. Voilà, léegi moom lay ñëw nii def ci biir, def ko fii ci biir, wal ko ba mu mokk, jaxaseen door ko bagage yooyu noonu noonu noonu. Fii 3 rek laa fi yor, fii tamit 3. Voilà, li ci des moom c'est mooy loolu, yaay xool daal la arrangé nga def ko. Fii moom c'est 2 cuillères, waxoon naa ko fi sànq, je pense bien. Lii nag gis ngeen ni ma ko defee nii, c'est pour que lépp tolloo ndoor, moo tax ma jël cube yi def si samay kii bagage yi daal, ñoom ñëppay tolloo portion. Voilà, léegi nag ma ñëw def si biir, ñu commencé mixage bi. Dañ koy def petit à petit puisque affaire bi mënul jël yépp kay. Ma leen di woon rek commencement bi. Voilà, puisque mënul jëlandoor yépp. Ah, bi tagguñ ko. Voilà. Voilà. Gingembre bi, piment sec. Nee naa leen bii bu ngeen ko wolee ba pare, Essayé leen ko rek ngeen seet, vous m'en direz des nouvelles. Yeneen épices yaa ngi noonu, jëlal rek. Déjà c'est très joli, ni mu rafetee nii noonu la safee, saf na de, macha Allah. Bu ngeen ko defee seen ndawal. Sofia ngoog nee na, Sofia la tudd, nee na de ba toog guana cokkali ngoog. Cokkali nag, je ne sais pas comment on l'appelle en français, mënuma koo xam nag. Waaw, falaa yam, ma kenn laaj nu mu tudd. Jaara bu sa falaa yam, yaa ngi may dégg de, ma laaj nu mu tudd de. Voilà, ma def sama huile. Sama vinaigre, citron, miel. Voilà, mooy noonu. Voilà, les choses commencent à être sérieuses. Waaw góor, lem bi, kii bi safar la, moutarde bi à peu près nii benn cuillère bi laa def nii de. Voilà, léegi nag ñu ñëw upp nag dem mixé ko. Voilà. Voilà, magasin bi gis ngeen ko, waaye ca leen soo mokk na rumbax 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 rumbax, masha Allah. Voilà, jël leen premier mélange baa ngi nii, mélange naa ko fii, mokk na rumbax déjà. Léegi leneen nii, on va ainsi de suite ba ñu pare yépp. Soy sauce bi, sauce soja bi, dama ko fàtte use, mais ne vous inquiétez pas, su ma paree rek sotti ko yépp ci biir, mélanger ko ba mu bien. Allez, même procédure bi la ñuy def. Gis ngeen fii lañ ko mixé woon, foofu la ñuy delloowaat encore affaire yi pour la dernière fois, mooy li mujjee rek. Voilà, mais rek ça suffira. Voilà. Ay ca huile, vinaigre, miel, citron. Gis ngeen moutarde baa ngi noonu. Voilà, soy sauce bi nag mën naa ci def un peu parce que après dinaa ci def ci sauce soja la. Voilà, léegi nag ñu dem mixé waat encore. Voilà, bii laa mixé woon ak beneen mixeur bi bu normal bi. Léegi nag fii nii mixeur bi ci boppam bu ñuy mixé ñoom jus ak ñoom seen, moom laay ñëw, lii laay tibb def si bii, mixé ko, ngeen xool ñaari couleur lay am. Su ko defee ba ma pare ci dressage bi ngeen xool. Après mixage, jël leen ko. Voilà, ñu xool nag. Bon, voilà, pare nañ nii. Ah, bi ñu mixé ak mixeur baa ngi nii, mixeur jus yeeg ñoom seen mu ngi nii, beneen baa ngi nii. Jël leen, consistance bi sax du benn te couleur bi itamit du benn. Yeneen gis, c'est pas la même chose. Voilà, nii lay gën a leeree. Jël leen, bokk xaajut sax bay bokk. Bii dafa verte tellement que bii moom daa xaw a yaa yéen a ma gën a xam. Jël leen couleur ba mu leen di jox. Ouf, macha Allah, nee naa leen neex na, saf na, essayé leen ko. Marinade passe partout laa koy wooyee parce que mën nga ko def ci lépp, say yàpp, say ginaar, say jën. Te aussi je vais vous dire un secret: booy togg sa ceebu ginaar wala ceebu yàpp, mën nga cee tibb daal di koy def ci biir ñulug beeg ñoom yi seen. Soo demee ba war a def sa safal wala ngay dëbb beneen noqos, mën nga kaa tibb def ci directement, yàqu si dara, au contraire da ciy gën a neex, da ciy gën a saf. Marinade baa ngi noonu, essayé leen ko. Waaw, sama mbokku chrétien yi di ñëw waajal Pâques bi ginnaaw suba, marinade baa ngi nii. Sama mbokku musulman yi tamit, ah, sama jéeg yi, sama mbokku musulman yi, waaw kay, marinade baa ngi nii. Ñu woor ak jàmm, waaw, ñu fekkee ko ak jàmm, jeexal ko ci jàmm ak salaam tamit. Voilà, korité bi waajal ko ak suñuy ginaar. Passe partout la daal, ma ne la yaa ko.
Tere neex, yóbbu ko fu la neex, foo ko woo mu wuyu si la. Maa la tegal boobu dafa toj.